Mu tàmbaleek accident boo xamante ne nii 13 nit am nañ ci ay gaañu gaañu, ñett ñi doon ay blessé grave. Loolu nag, gannaaw bi nga xamee ni am na, ma nga xewe nag ca diwaanu diggante Linguère ak Matam. Minicar bu laale ak saret, minicar ba nag moom moo jàll ba daa mujj sax këpp ginnaaw bi mu ko mbëkkee ba noppi nag. Loolee nag dañ cay fekk sunu ndaw la nga xam ne moo ñu ko toppal di Baye Assane Diaw.
Chauffeuru bile minicar, ginnaaw bi ko beneenub naataangoom chauffeur tegee ay faar, ci la gis-gisam noppee leer ba mu mujj dal ci benn charrette mbaam boo xam ni moom itam taalutoon ay làmp. Lii nag moo waral minicar bi daal di këppu ba 14 nit jëlee ci ay gaañu gaañu, wante ñetti ñi ñoo ci gën a mettile. Gannaaw gi ci la ay élément brigade sapeur pompier bu Linguère yegsi fii ci doxoo ba fi nga xam ne accident bi foofu la amee, te diggante mook Linguère tollu ci 10 kilomètre. Bi ñu leen sowee ba noppi, daal dina leen yóbbu ci hôpital Magatte Lô bu Linguère, fa nga xam ne fa la ñuy wéyalee seenug faju. Waa gendarmerie ñoom itam teew nañ ci bile barab ba def li ñu waroon a def lépp, ba joto ubbi ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg lan moo waral bile l'accident. Kon yoonu Linguère Matam di wéy di fës ci wàllu l'accident, te li ëpp li koy waral mooy di daw ay xel yu jéggi dayoo. Ñoom chauffeur si nag bari nañ lu leen di joxoñ baaraamab tuuma ci seen dawalin bu àndut ak benn kaaraange. Wile doxalin nag di wéy di jur ay faat bakkan ci tali bi, muy guddi di bëccëg, bi tali Linguère Matam noppeek léegi. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Rassemblement des travailleurs du Sénégal la ñu tudde seen bopp, muy ci dàkkantal RTS, bokkut ak télé bi mbaa rajo bi, waaye seen kuréel gi moo ëmb ñi nga xam ni bi gouvernement Diomaye Faye bi ñëwee nag, ñoom la ñu wax ni mënatuñ leen a attan, dañ leen di wàññi, di leen dàq. Loolu nag la ñu wax ni tey jii ci marché bi toll nañ ci 30,000 yoo xamante ne nii tasaaroo nañu kon ci ay secteurs yu bëree bëri ak ay structure publique. Marché bi nag amaloon nañ ko, ñu autorisé ko tey jii, ñaxtu ñaawlu wàññi googu ñu leen di wàññi. Aïssata Sow.
Ñu sol ay casquette yu xonk, t-shirt ak brassard yu xonk, membre yu collectif bu Rassemblement des travailleurs bu Sénégal daal nañuy daje ci aljuma bile. Ñu jugee rond-point Sam jëm ca poste Médina. Ñoom ñi lee daal nañuy ñaawlu li ñu jàppee ay licenciement yu dëppoowul ak yoon. Bu ñu sukkandikoo ci Boubacar Fall di coordonnateur bi le collectif, yooyee licenciement dëppoowul ak yoon.
Amul benn licenciement bi nga xamante dafa jaar yoon. Bu ñu waxee contrat CDD, mooy contrat à durée déterminée, mooy contrat bu am ab. Su fekkee ne da nga ko bëgg arrêté, dafa am loon yu ñu si wax, muy article L41, L42, L43, L44. CDI nag dafa am ñi nga xamante ni jarutul dara, dafa mel ni mouchoir à jeter.
Amadou Niang di président bu collectif cantonnier FERA bu Saint-Louis, moom jàpp nañu ñi ngi amal affaire ak ab gouvernement bi nga xamante ni amul yërmande.
Dama ni état bii, c'est un état inhumain. Doomu aadama lii la am: lekk, naan, solu, faju, jàng. Loolu lan moo la ko mën may lu dul xaalis? Xaalis lan moo la ko may lu dul liggéey? Loolu su la ko xañee sans crier gare, loolu yaa criminel yéen a yem.
Mu teew ngir jàppale manifestant yi, Karim Xrum Xax daal dinay ñaawlu bi lépp situation bi nga xam ni jàpp na ni teguwul ci yoon.
Boobu ba léegi dañuy gis ni état du Sénégal, régime bu bees bi, dàq na lu mat 30 000, 3000 doom ndawu Sénégal, dàq leen dàq boo xamante ne ni ñëpp ñu ngi koy naqaru. Maanaam secteur boo dem dàq nañ leen, ay FONGIP ba port rek, ay borom kër yoo xam ne seen i doom dañuy jàng, ñeen i fayal, ñoo xam ne faytuñ location, amatuñu dundee ak dëkk métti bi métti. Ah, loolu moo waral tey ñu ñëw taxaw fii, mais di ko ñaxtu, di ko naqarlu.
Bu ñu sukkandikoo ci rassemblement liggéeykat yu Sénégal, lu ëpp 30,000 ci ay liggéeykat dàq nañ leen ci diggante port autonome bu Dakar, FONGIP, Caisse des dépôts et consignation, SAPCO, AIBD, waaye itam ay ministères yu bëri ak ay agence yu fare ci nguur.
Mansour Faye dafa waroon a tukki ñaari yoon, Jean Baptiste Tine aaye ko mu génn réew mi, ba mu dem kalaame ji ko Cour suprême, mu jox ko dëgg. Bi mu delluwaatee itam terewul ñu téyewaat ko, ni ko mënul génn réew mi. Cour suprême nag dañu woon dañ koy wax lan moo tax mënul génn, wa ilaa ñu bàyyi ko mu dem. Loolee nag, ginnaaw bi nga xamee ni téyewaat dañ ko ci bu mujj bi demul, Mor Fall di jàngale droit public administratif ca université Cheikh Anta Diop nee na téye gu mujj gi jaaduwul, waaye nag li ko fi mën a jële mooy ñu fexe ba nga xamante ne nii nag lu Cour suprême dogalati, état bi daf koy jëfee par force. Réforme lay laaj, ñu teewlu ko.
Ordonnance bi ñu raan dafa leer, dafa ne ministre de l'Intérieur, yow bu fekkee ne dafa am motif wala poursuite judiciaire yoo xam mën na indi ñu interdire ko mu génn, da nga koy notifier motif yooyu. Bu fekkee loolu amul, da ngay wax ñi nga xamante ni ñoom nekk police, agent yooyu ñu bàyyi agissement yi ñuy def. Loolu nag moom cëram mooy que Bu loolu amee, buñ ko jotee, dañoo war a bàyyi loolu. Comme amul, soit dañ ko war a notifier, bu notifié bu amul, ñu bàyyi ko mu dem. Mais nag yoon, ñun suñu yoon mayul nit muy forcer administration ci décision ne ko da nga koy respecter ou pas. Juge bi fi mu yem mooy moom dafay rendre décision ci ordonnance bi ne ko defal lii. L'administration bu ko neexee mu def, bu ko neexee du def, parce que amul contrainte dañuy exercer maanaam doole ci administration. Loolu nag day indi jafe-jafe ci yenn situation yi. Waaw, loolu nag moom buñ ko xoolee wan na mën na ne loolu mën na ci jàngat dara ne ni ñu doxalee ci wàllu maanaam ci liberté ci maanaam surtout exécution de décision justice am na problème ci sunu réew yi, te loolu war na ci indi ay jàngat pour réformer ko davantage.
Mais est-ce que jaadu na Cour suprême décidé ba pare, ministère bi wàcc fa décision boobu di wéy di continuer di interdire?
Loolu moom bi ñu xoolee décision bi li mu wax ak agissement du ministère de l'Intérieur wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci au niveau de la police de l'air en service au niveau de l'AIBD, waaw, loolu dañu jàpp ne du yoon, parce que yoon wax na ba pare, yoon li mu wax loolu la ñuy jëfee, que muy nekk administration, que mu nekk état, que mu nekk keneen. Voilà, parce que état moom justiciable la, parce que agent judiciaire moo koy représenté. Donc bu justice bu décision amee rek daf ko war a exécuter.
Yoon ba tey ak Simon Faye mi am leen teg moom di journaliste rédacteur en chef bu Zik FM ak Sen TV. Dañ ko woolu nag ci benn article boo xam ni Confidentiel Afrique moo ko bindoon, mu daal di koy ñu daal di koy reprendre ñoom. Waaye gannaaw mooy kilifa gi, moom la ñuy woolu. Ba tax nag fi mu ne nii, bi mu demee ñu téye ko démb, nee nañ ko day faf toog foofee gaaw ak dibeer ba altine ñu xool ba xam dañ koy yóbbu ci procureur wala déet. Waaye avocat nee na lu fi jar jàpp daal mënoon naa ñàkk ndax gisu ko fi. Ñu déglu maître Alioune Badara Fall ci jokkoom ci téléphone beeg Ndongo Ka.
Waaw, dañ ko téye, malheureusement dañ ko téye garde à vue pour le délit de diffusion de fausses nouvelles. Nouvelle boo xam ni moom diffusé wu ko, xamul ki ko diffusé, te nee na leen man diffusé wu ma ko, page bi sax biñ ko diffusé sax man xaw ma ko. Te li ci gën a garaaw mooy enquêteurs yi seen bopp ñoo ko wan publication bi. Moom bi ñu ñëwee devant les enquêteurs ci lay soo gis publication bi. Donc ñoom ñu ne ko yow yaa ko diffusé. Mu ne leen man du man, xaw ma ko ko diffusé, du man, nekkuma administrateur site bi. Mais néanmoins, malgré toutes ces dénégations là, ñu placé ko en garde à vue. Page Facebook Zik FM l'officiel, alors que moom rédacteur en chef Zik FM la ak Sen TV. Donc page boobu sax nee na moom musu ko gis sax pratiquement. Donc y a quelque chose qui est derrière un peu.
Mooy article Afrique confidentielle bi aju.
Voilà, l'article Afrique confidentielle bi nga xam ne ni pratiquement site yu bari sax reprendre nañ ko, alors que les administrateurs de ces sites là boo xoolee kenn woowu leen, moom dong lañ woo pour déglu ko. Sûrement y a une autre, am na beneen motivation boo xam ne ñun xamuñu lan la, parce que nit koo xam ne nii yow da nga ko jël ne ko yow yaa def lii, mu ne la man defuma ko, nga insister, mu ne la man defuma ko te xaw ma ki ko def, te yow indiwoo firnde bi wane ni moom moo ko def. Donc nga téye ko noonu ci lu la neex. Simon ku correct la, quelqu'un la koo xam ni métier bi nekk na ci pendant une vingtaine d'années, musul am sax problème. Nga jël ko comme ça, retenir ko comme ça parce que simplement da nga ko bëgg a retenir. Dossier bi dossier bu vide la. Moom dossier bi amul kenn ku ci mën a condamner, parce que pour nga condamner nit, il faut au moins moom mu def wala nga gis ku wax ni moom moo def. Moom deful, waxul, tinul.
Waa SYNPICS nee nañoo ñu ngi jàppale bu baax a baax Simon Faye moomu nga xam ne mu ngi ci garde à vue démb ba tey jii. Ci communiqué bu ñu génnee ci la ñu xamle nag ni li tax ñu jàpp ko mooy article boo xam ni Afrique confidentielle moo ko bind, surtout des médias bi daal di koy reprendre. Liñ ci doon wax nag mooy crise politique bi am Sénégal moo tax nag Ousmane Sonko, Alassane Ouattara convoqué ko foofee ca Abidjan ci tukki boo xamante ne nii daf ko fa war a amal. Wàllu économie ak emprunt obligataire bi gouvernement bi lancé woon ngir mën cee wut xaalis 150 milliards yi, app ba ñu ko appaloon mujjut àgg sax. Li ñu proposé ëpp li gouvernement bi bëggoon, ndax am nañu 150 milliards yoo xamante ne ni moom la ñu bëggoon. Nit ñi nag buuxoon nañ leen lu toll ci 405 milliards yoo xamante ne nii nag bu bëggoon gouvernement bi bu bëggoon mën a jël lépp, di wane kon wóolu goo xamante ne nii wóolu nañ ko gouvernement bi ci nar faa des xaalis. Mbulañ yi ñoom wóolu wuñ gouvernement bi ci ni mu doxalee ak ñoom, ndax dañoo jàpp ni bi ñu waxtaanee ba wàññi njëgu mburu mi, li waroon gouvernement bi ba tey defu ko. Te itam benn ci seeni njàmbat mooy courant wu seer bi, ba léegi saafara amagu ci. Looloo tax nag ñu dugg biir réew mi di waxtaan ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ŋànk métier mbulañse ci biir Sénégal. Ñu ne bu ñu noppee nag danañ tënk lépp ci kayit goo xam ne mooy seeni ñaxtu, jox ko gouvernement bi. Ña nga toll ca Fatick, Aminata Goudiaby.
Lu ko dalee Fimela ba Fatick, jaaree ko Tataguine, Diofior ak itam Diouroup, Fédération nationale des boulangers bu Sénégal, daanaka benn ñaxtu bi rek la ñu dégg. Boulanger yi dañu wax ne wàññi gi ñu wàññi njëgu mburu gi arrangé wu leen, ndaxte nguur gi dafa waxoon ne daf ci boole ay mesures d'accompagnement, te loolu gisaguñ ko. Amadou Gaye moom mooy président Fédération nationale des boulangers bu Sénégal.
Dañoo wàññi njëgu mburu mi, loolu moo nekkoon erreur bu gën a garaaw. Ñu nangu ko, bañ ko nangoo nag léegi dañu jàppoon ni rek danañu accompagner waat si lu ñuy wax yeneen facilité, njëgu levure bi, njëgu améliorant bi mu mën a wàññeeku, ndaxte dañ ni mburu produit social la.
Wàllu électricité itam ñu ne cher na trop ci boulanger yu Sénégal yi. Énergie solaire ñu ni mën naa nekk ab saafara, waaye jot ci mënta yomb bu subvention amul.
Gën a garaaw mooy njëgu courant bi. Dañu wax si affaire courant bi, énergie solaire bi par exemple. Boulanger boo xam ne bëgg na wut solaire aussi dafa cher.
Ci région bu Fatick, acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu boulangerie bi, am na yenn jafe-jafe yoo xam ne ñoom wax nañ ko. Abdou Diouf moom mooy président régional fédération des boulangers bu Fatick.
Fatick, c'est une région bu xam ne amul benn magasin de stockage de référence comme tous les minoteries du Sénégal. Mooy sept minoteries mooy ñu liggéey farine. Amul benn magasin bu ñu installé ci région bi. Moo tax farine yëpp fu ñu ko jëlee dañ koy jéegaane. Ci Mbour lay jóge, Diourbel ou bien Kaolack. Alors que yeneen aussi améliorant yu bëri Mbour lay jóge, Kaolack, Diourbel. Levure aussi même chose. Soo xoolee jafe-jafe yu gën a bëri, farine lépp luñ ko fi liggéeyee mburu dañ koy jéegaane.
Tournée nationale bi waa Fédération des boulangers bu Sénégal ñi ngi ko tàmbalee ci Fatick. Liñ ci bëgg rek mooy indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am ci wàllu mburu mi. Ne ñu sax ci samedi ji am na ab conseil d'administration boo xam ne daañu ko amal ca Kaolack. Ndaje boobu nag ne ñu buñ ci jógee daañu jébal ab mémorandum nguur gi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminta. Ñu wax ci wàllu transformation digitale ak nu ñuy def ba dugal xarala yu yees yi ci biir école yi ak njàng mi. École yu bari nag am na ci yoo xamante ne nii fi mu ne nii dañ fay dugal ay ordinateur wala ay outils yoo xamante ne nii dina tax gone yi mën koo jàng ba mokkal ko. Ministre de l'Éducation nationale moom nag doon jot ci matériel boobu ci coopération japonaise nga xam ne da ciy jàppale gouvernement wu Sénégal ngir nag xarañte gi ñu bëgg nag mu mën a teel a yegg ci gone yi, ñu teel koo gën a mën. Ñu déglu ci Moustapha Maba Guirassy ci micro Lamine Ba ca diwaanu Ziguinchor.
Premier ministre, premier jour yoo xam ni fal nañ ko premier ministre, ci premier conseil interministériel bi mu organisé, lim ñu encouragé woon ñu def mooy ñu organiser benn mission dem Japon pour jàng ci ñoom, parce que dafa am lu bëri loo xam ni dañ ko nuróole, mooy ñoo xam ni ñàkk nga lépp, nga war a sukkandiku simplement ci doomu aadama ak li ci sunu borom def pour mën a porter le développement, rebâtir sa nation. Te tey jii kuy xool Sénégal fi mu toll, dafa nuroog Japon li mu dund. Moo tax Japon ak JICA mu nekk un partenaire extrêmement important. Tey jii nag dañu ñëw dooleel encore système éducatif à travers donc plusieurs académies, maanaam plusieurs régions. Ñu bëgg chef d'établissement yëpp jëlee ko petite enfance ba ci kaw a kaw, joxe chaque chef d'établissement nga mën a am sa ordinateur, sa mallette numérique. Loolu lu am solo la, mais jubluwuñu ci ni dañu bëgg a joxe simplement jumtukaay yu mel noonu. Liñ ci jublu mooy jàppale réew mi dans sa logique de transformation digitale, jàppale sunu système éducatif pour volonté souveraineté boobu ak décolonisation de notre système éducatif. Dañu bëgg jàppale chef de l'État boo xam ne lancé na yàggul, mooy New Deal technologique boobu, ndaxte suñu góorgóorloo tuuti rek war nañ ci mën a arrivé.
Ñu wax ci wàllu mbindu mi ci liste yi, révision ordinaire nga xam ni dafa war di am ci ni ko arminaatu ministère de l'Intérieur di jàppe. Ñuy soppiwaat liste yi, ñi war a bindoog ñi war a soppi yëpp di dugg. Fu ci mel ni nag arrondissement Ndam Touba, fi mu ne nii 2662 électeurs ñoom bindu nañ mbind mu yees moo xamante ne nii lu jege 2000 yëpp ay gone lañu, maanaam bu ñuy wote ci la ñuy doon seen wote bu njëkk, moom la ñuy wax primo votant. Président commission bi nga xam ne nag moo yor opération yi ca Touba Mosquée di xam leen nag lépp mi ngi am ci ni ñu ko bëggee, maanaam normalement. Moussa Keita, ñu déglu ko Pape Mbaye Diaw.
Commune Touba Mosquée nga xam ne moom moo uuf arrondissement Ndam, fii ñu toll ñu ngi ci 1633, maanaam 1633 électeurs yoo xam ne enrôlé nañ. Ñi nga xam moom la ñuy tuddee les primo votants, ñi nga xam ne amuñu woon, amaguñu woon, amaguñu électeur, ñooñu ñu ngi toll ci 1200.
ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett. Bu dee ci wàllu ñi nga xam ne dañ doon changer lieu de vote, ñooñu ñi ngi toll ci 365 ci fii ñu toll. Buñ ci boolee ci commune Dalla Ngabou, fii ñu toll nii ñi ngi ci 296 ci liñ jot a enrôlé. Ñu fa jógee ñu xool commune Missirah, foofu fii ñu toll nii enrôlé gum nañ lu toll ci 219. Bu fa jógee Ngay, commune Ngay, foofu tamit fii ñu toll au total ñi ngi enrôlé nañ 184 nit. Commune Touba Fall, fii ñu toll nii ñu ngi ci 330. Ensemble arrondissement Ndam mi ngi lay jox 2662. Primo inscrit yi ñoom ñi ngi toll ci 1854. Waaw, yi ci des am na ci li ñuy tuddee changement statut, maanaam ñi nga xam ne dañoo jógee militaire ñëw dugg civil wala jóge civil dem militaire, yooyu moom amaguñ ci benn opération.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg défaite bi.
Defetu Sénégal ci CAN des moins de 17 ans. Kon gaynde yi toog nañu ginnaaw bi leen Côte d'Ivoire dooree ci tir au but 5-4. Bi temps réglementaire bi jeexee 0-0 la, donte sax Ivoiriens yi à 10 la ñu terminé match bi, dañoo am carton rouge. Donte sax kon am nañu défaite, xale yi ne am nañu leen métti, waaye ñoom jàpp nañ ni kon def nañu lu ñu mën, maanaam ñoom bëggoon nañu kon jàll, waaye Yàlla li la dogal, ñoom nangu nañ ko. Nañu liggéey kon ngir jéem a dem ci Coupe du monde bi. Ñu déglu ñenn ci ñoom, Soda Thiam daal di taataan seen kàddu.
Dañuy sant Yàlla rek mi nga xam ne Yàlla nii la ko bëggee woon, parce que mënoon nañ gagné tamit, kenn du sa duñu am satisfaction comme ça suñu dañuy bu ñibbee dañ Yàlla bu ñibbee dinañ gën a liggéeyaat. Li ñu njëkk a raté daal moo ñu xaw a kii, moo ñu xaw a métti. Waaw, ñun xaaruñu woon suñu bopp fii nii. Ñun dañoo def planification ba le 19 dañoo pare woon tey jii pour final.
Bien vrai que def nañ li ñu waroon def, victoire bi Yàlla mooy may, Yàlla yàgg nañoo may. Regret moom du ñaax, boo perdee faa nga am regret, mais dañuy gën a liggéey rek, gën a efficace, préparer Coupe du monde bi, gën a defaraat suñu bopp.
Waaw, xanaa affaire bi métti nañu moom, métti nañu, mais ñi demaat gën a liggéeyaat, préparer suñu Coupe du monde bi rek.
Mu ngi noonu kon équipe nationale bu Sénégal ñoom fii la ñuy yem kon ci jongante bi. Kii di Côte d'Ivoire kon moo leen door ginnaaw tir au but. Entraîneur bu Côte d'Ivoire moom jàpp ni amoon na équipe Sénégal bu am taxawaay bu baax, waaye moom li ko gën a neex mooy taxawaayam ndawam yi, donte sax penalty tir au but bi la ñu gagné, waaye amoon nañu carton rouge ci match bi, loolu taxul ñu xaddi, ñu daal di def lépp ngir gagné ko. Ñu déglu moom Bassiriki Diabaté ci micro Soda Thiam.
Le plus important pour nous, c'est de voir les garçons.
Li gënoon am solo pour ñun mooy xool xale yi na la ñuy progresser ci yenn aspects yi. Maa leen di féliciter ndax équipe Sénégal baaxoon na, amoon na organisation ak ay joueurs yu baax, amoon nañ tamit caractère, waaye lu weesu déchet technique yi ngeen di wax, concentration bi ñu am ak mental bi ñu amoon moo tax ñu gagné tey. Bu ma di wax ci man ndax lépp xale yi la. Tey nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ndax valeur yi ñu wone des valeurs yu am solo ci Ivoiriens yi, maanaam su ay jafe-jafe amee rek ñoo da ngay développer ay valeurs, te loolu la ñu wone tey.
Il faut développer certaines valeurs et je pense que c'est ce qu'ils ont fait.
Muy noonu kon entraîneur bu Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire kon dina daje ak ki génn ci ñaareelu match bi jamono yi kon ñu koy jongante. Nañ ñëwaat kon ci résultat bi ndax ci tir au but lañ toll ci match boobu kon nga xamante ni Tunisie mu ngi koy jongante, 1-1 lañ def ñoom it bi temps réglementaire bi di jeex. Jàppale ni kon Burkina Faso mooy daje ak équipe bi nga xamante ni kon ñoom Burkina jàll nañu niki dëmb, Maroc la ñuy dajel ci demi-finale yooyu le. Ñu waxtaanee football ci réew mi ak 19e journée Ligue 1 bu Sénégal. Ñu door ko tey. US Ouakam moom kon moom am na ndam sànq ci kaw HLM bu Ndakaaru, daan ko 1-0. Joueur HLM moo dugal contre son camp, ba tax na Ouakam waay yi nekk provisoirement kon ci juróomeel place bi laata ñuy wéyal 19e journée boobule. Ñu jàpp ko kon ci samedi bi, bokk na ci match yi ci stade bu Padoua. US Gorée mi nekk léegi ci ñaareel place bi mooy daje ak Sonacos, 16h30 lay doon.
Oslo dalal AS Pikine 16h30 tamit fële ca stade municipal bu Parcelles Assainies. AGEL Jaraaf bu Ndakaaru, stade Ngalandou Diouf lay doon fële ca Tëngéej. Nañ ko wëyal niki dimanche bi. Casa Sports Dakar Sacré-Cœur, Linguère Teungueth FC, Walidane Jamono Fatick, Guédiawaye Football Club Génération Foot lundi lay doon. Lii di 19e journée ci Ligue 2, ñoom it dinañ ko door suba ci samedi bi. Ñetti match moo am: Snaps AS Kaffrine, AS Bambey Thiès FC, Duc mooy daje ak équipe bu AS Douane. Ñu laata ñuy jàll, Makumba, tiro bi jeex na ci ñaareelu quart de finale bu mujj bi. Jàppale ni Mali moom moo mujjee jàll, daan kon Tunisie 10 à 9. Tiro bi bu gudd la woon. Finalement kon bi ñu defee 1-1, kon Mali moom mooy daje ak Burkina Faso ci lii di demi-finale yi. Maroc daal di daje ak équipe bu Côte d'Ivoire, ñu jàpp ko mardi bii di ñëw, incha Allah. Ñu waxtaanee football bi ca bitim réew, ca France. 29e journée bi Ligue 1 door na sànq kon stade bu Reims bu Yohan Diouf, gardien international sénégalais bi moo nekkoon titulaire sax, nekk capitaine équipe bi. Ñoom ñoo daan Lens 2 bal ci 0. Ligue 2 bu France, FC Metz daan Martigues 9 bal ci 1, 4-1. Attaquant international sénégalais bi di Pape Diallo, di champion d'Afrique U20, moom dugal na. Doomu Gambie bi di Abdoulaye Diallo moom it dugal na ci match boobule. Ca Italie, Milan AC moom dafa daan Udinese 4 bal ci 0. Ca Arabie Saoudite foofu ne tamit ñu ngi doon jongante lii di chaîne championnat. Équipe bu ñoom Kalidou Koulibaly di kon Al Hilal dafa def match nul ak El Ettifaq, ku nekk dugal sa morom benn but. Équipe Edouard Mendy di Al Ahli moom moo daan Al Raed 2 bal ci 0. Bu jeexale ko ak basketball ci réew mi, 13e journée championnat national ci góor ñi, AS Douane moom sànq kon dafa daan US Sport 80 à 60 ci góor ñi. Ci jigéen ñi, Bopp daal di daan UCAD 72 à 48, Makumba.
Jërëjëf Youssouf. Tour du web bi ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
Ñu tàmbalee tour du web bi ci site Groupe Futurs Médias bi nga xam ni IGFM lay wuyoo, xamle ni koppar bi nga xam ni Sénégal daf ko soxlawoon mu toll ci 150 milliards te investisseurs yi war ci dugal seeni loxo, ginnaaw ga lu toll ak 405 milliards lañ daal di am. Ki xamle ni ni mel mooy arrangeur bi nga xam ni moom la ñuy woowe Invictus Capital and Finance. Nee na mbir moomu day wone ni investisseurs yi am nañu taxawaay ngir gunge nguur gi ak réewu Sénégal ci développement économique bi ñu tàmbalee. Sénégal 7 moom daf ñu wax ci coowal li nga xam ne dafa jëm ci koppar yi ñu dugaloon ci Covid 19 bi. Mansour Faye di xamle ni du am kenn ki nga xam ne dinañ ko topp ci li ni mel, ndax amul lenn li nga xam ne xew na ci. Ki fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Sall di xamle ni bu fekkente ne am na benn dossier bi nga xam ni am na détournement ak xeet gi ni mel ci nguuru Macky Sall, benn rek la, mooy rapport IGE bi nga xam ni dafa wax ci lu jëm ci wàllum Conseil économique, social ak environnemental. Goro Macky Sall bi di joxoñ baaramu tuuma, waaye tamit xamle ni ñi nga xam ni jamono jii nii ñoo yore nguur gi dañu tëlee. Li ni mel a tax mu jàpp ni seen mbir yëpp coow la àndal, te bi ñu toogee ba léegi wax rek lañ fi nekkee. Presse Afrique moom daf ñu wax ci Simon Faye moom mi nga xam ne teg nañ ko loxo. Madiambal Diagne di ñaawlu li ni mel, jàpp ni dañu nekk di noot ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum tasum xibaar. Moom Simon Faye di rédacteur en chef bu Sen TV ak Zik FM, bi ñu ko tegee loxo ba léegi ñuy yëngu ci wàllum kërum tasum xibaar, kenn ku nekk mu ngi koy ñaawlu. Simon Faye moomu le 10 avril lañ ko daal di teg loxo, placé ko en garde à vue ci division des investigations criminelles. APS moom ci wàllum tàggat yaram la daal di xamle stade Léopold Sédar Senghor mi nga xam ne defaraat nañ ko. Joorin bi nga xam ne moom moo yor wàllum tàggat yaram xamle ni Sénégal mën nañu wax ni pare na ngir organiser ñaareelu kaanam, ndax stade bii nga xam ne yemb na. Am na yeneen stade yi nga xam ne ñoom it defar nañ ko. Defar yi mu ngi tàmbale nag ci août 2022 boobu lañu daal di defaraatee stade bu Diourbel, Kaolack ak bu Ziguinchor. RFI.fr xamle ni ci Côte d'Ivoire, parti bii ñuy woowee PPACI ak parti bii di PDCI ñoom suspendre nañu seen bokk ci commission électorale indépendante bi, jàpp ni tëddeewul njaxanaay. Ñaari formation politique yi nag fan yi yépp nag ñu ngi ñaawlu processus électoral bi nga xam ne amal nañ ko ci réew moomu. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.